Naaru góoru jama nga ñu defal, jox ñu ko diggu njolloor.
Affaire pas à pas la, bu keneen ñëwee tamit am leneen lu mu def, parce que àdduna moom.
Parce que ce stade, ça nous appartient à nous, Sénégalais. Et en regardant ce stade, on a un sentiment de fierté.
mais moom li mu def nii Terrain nga xamante ni yow da nga doon passe ay millions pour dem Europe pour dégg bienvenue dans la gare. Mënatul wax.
Dafay ça prouve que xol yaa ngi féex.
moom Macky nag Moo tax on est comblé de joie.
parce que Ñëpp a booloo tey ñëw féete lii, parce que kiñ ko tuddee da koo commencé, ki fi ne delloo ko njukkal. Loolu rek exemple la bu Sénégalais yëpp war a jël que ne Sénégal àdduna amul solo, waxantuma la ak Sénégal. Segam àdduna moo amul solo, Sénégal kon nan la ñu war a def? Dañu war a boole xol yi rek, concentré wu liggéey pour développer suñu dëkk bii nii, am yeneen i ndam comme Coupe d'Afrique bi ñu indi tey. Di féliciter joueurs yi de passage, Ñoom Sadio Madio, ñoom Idrissa Gana Diop ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen.
bi may ñëw moom laa jël.
Di leen bëggee, di leen wax gars yi, Coupe du monde bi nañ dem jëli ko, kontaan nañ trop si ñoom.
Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si yonent bi, di féliciter sunu lions yi. On est champion d'Afrique.
Laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
Stadium.
Gannaaw bu ma sant Yàlla, sant sang-sang yi muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sant sëñ Abdou Karim Mbacké borom maaxal mi wax la, rawatina sama sëriñ Ablaye Wade, di nuyu monsieur le président Macky Sall ak ñoom Modou Fall borom Ndiaram jàpp Dame Diop ak ñoom As Ndaw borom Ndikumaan ak waa Guya Transport, ñu maa leen sant wax di leen gërëm. Soxna si, vraiment yow da ngaa bëgg ko jar a bëgg.
Abdoulaye.
Xam nga yow La nga ma wax ni sax tax na sax man mënutuma wax, mais.
Fara Wade Ndiaye. Chaîne la jàmm rek moo ko jig tey àdduna, Sénégal, Afrique.
Il est gentil.
Kontaan ndax nag.
Matar Ba xolam dara, xolam ak glace ñoo yem, ñoo gaaw a sedd. Xolam dafa gaaw a sedd comme glace. Noonu la mel nag, moo tax lii mënu koo ñàkk a bañ a am si archive am. Monsieur le président tamit lii tamit mënu koo ñàkk bañ a am si archive am, ndax ñëpp yaakaar nañu woon Ablaye Wade ak Macky Sall dañuy mel ni xaj ak muus, te Ablaye Wade te Macky Sall, Ablaye Wade papam la. Erreur mënta ñàkk si doomu aadama. Bañ ak Lamine.
Donc jàmm ji ñu nekk.
Ñoo dëkk.
Yàlla
léeg-léeg bañ matt Lamine nga xëccaat ko si biir. Tey bu dee bu tëgg defar arène nationale, arène bi def si ay minti milliards, jël arène bi tuddee ko maître Ablaye Wade. Man dama koy ñaanal Yàlla, moom lépp lu muy yóotu lu nekk rek, Yàlla na ko Yàlla fay xolam ak ay xolu njabootam. Waaye Ministre TV ndeysaan, sa kaw sa kanam. Tuuru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam fu mu àgg. Waay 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 waay, ah, Yàlla fa àgg waay. Ci barke Alxuraan karim, barke Sëñ Bamba. Man yaawu jaal maa ngi seetaan.
Président daal ñu ngi ko naan gàcce ngalaam.
Ministre TV, barke Sëñ
Li ma neex ci teranga gi mooy prési jam ñaajo lañ lay xaar.
Defal nga ñu teranga, duñu xeeb, duñu xeeb, duñu xeeb benn yoon. Ku la defal lu baax sañ nga toog joobe ko. Président fonk nañ la.
Marème Sall ngaare jam ñaajo lañ lay xaar. Góoru Marème.
Kontaan naa, kontaan bu baax, parce que tey lii nii dañ ko yàggoon rêvé, am stade bi nga xamante ne maanaam buñ mënee sax, maanaam suñu équipe bi buñ recevoir sax, ñu mën leen a ñu mën a dalal ñi nga xamante ne ñoom lañ joué équipe adverse. Ah, kon lii nii dañ ciy kontaan bu baax a baax. Du lu ndaw nag, du lu ndaw nag, parce que kiñ ko tuddee aussi moom tamit du ko ndaw, parce que moom liggéey na lu nekk ndax Sénégal, et que du ma wax sax Sénégal, Afrique la, parce que kooku monument la, muy Ablaye Wade sunu maam. Et que contentement la tamit tey ñu teew fi def si prestation, ndax kat sunu lions yi dañoo honoré. Honoré bi mooy ñu dem ba ca Cameroun indi ñu li nga xamante ne dañ ko yàgg rêvé pour jël ko, muy Coupe d'Afrique.
Sall ngaare waaw jam ñaajo lañ lay xaare. Suñu gaal gi ñoo ko moom, nañ ko jow te bañ a coow, yéenente jàmm suñu biir, bu ñu téenoo maanu mën a am yeneen i ndam.
Xale moom bëgguma ci ñëwaat, parce que nee naa wax moom da nga koy wax fi nga ko war a waxee ak moment bi nga ko war a wax. Boo ci paree pare ci nekk ci leneen. Donc pour l'instant ñu ngi ci leneen. Benn coup de gueule la, jàllale nañ ko, ça va quoi. Et j'espère que ñi ko war a dégg dégg nañ ko, donc loolu la.
Mais est-ce que ñu ngi xaar tamit, est-ce que di nga ñu may li nga xamante ni moom mooy benn concert bu yaatoo yaatu, say soppe ñëpp ñëw fas yéene ko teewee?
Incha Allah, loolu comme tout artiste, loolu ci projet yi la te yàggatul, ndax ñi ngi waaj album, ngeen xaar ko, dina ànd ak ay spectacle yu doy waar.
Albumu Queen Biz, loolu dana doy waar, kon nañ ko xaar mbokk yi.
Waaw, yëg-yëg bi ma am mooy kontaan, di ñaan Yàlla li sax fii, di ñaan Yàlla xam nga ñu am fi genre stade yu mel nii yu bëri, Parce que nag Sénégal dëkk sport la, te récemment jël nañ Coupe d'Afrique. Di nag wax Yàlla nañu jik. Di féliciter aussi président, parce que liggéey bi ku ko def dañ ko war a féliciter. Di féliciter aussi ministre Matar Ba, monsieur le ministre, sama papa, maa ngi koy féliciter bu baax. Waaw, di leen bëgg bu baax a baax.
Am ngeen jaarama.
Naaru góoru jamaa ñañu jox ci diggu njolloor ay waay gor ndaama. Li ñu gën a neex ci teraanga jee, waaw.
Waaw, yëg-yëg biñ ci am, du ñu def lu du kontaan nag, sante ko Yàlla, vraiment am ci mbégte lool, parce que aussi li rëy na, ñu di ko rafetlu, kontaan aussi. Waaw, Matar aussi dañ koy encouragé, moom liggéeyam dafa rafet car macha Allah, moom dañ koy encouragé. Waaw, tur boobu aussi nag defuñu lu dul kontaan tamit, tey lu ñu war rek lañ def nag, te it di ñaan Yàlla mu am yeneen yeneen sax yoo xam ne dañ ko koy jagleel, ndax ku ko xam-xam ne dafa yàgg bëgg Sénégal, ku ko xam-xam ne dafa yàgg bëgg sénégalais, yàgg ñoo gëm, yàgg ñu coiffé, yàgg ñu dooleel, donc loolu mbégte la, ñëpp a kontaan.
Dafa daje xale yi dem jëli ndam la indi Sénégal, ñëpp bég nañu.
On ne change pas une équipe qui gagne. Gëmal, gëmal, gëm naa ko.
Quelle fête! C'est la plus belle fête que le Sénégal ait jamais réalisée.
Ma def ko aussi ak cœur bu ubbeeku, parce que sama sœur la te elle est généreuse. Bu ngeen gisee ni ma woyee, di nga xam ne rek que dañu ubbi affaire yi, ma am espace bu baax pour mën a def li ma bëgg a def. Et je pense que Sénégal yëpp ñu ngi leen ciy gërëm, di leen ci sant ci ñu accueillir morceau bi. Merci beaucoup. Ok. Ah, Matar Ba, je pense que il n'a qu'à remercier le ciel parce qu'il a eu la chance d'être là. Bi nga xamee ni que réalisation yëpp am na, Yàlla dafay dogal ni ci nguuram la amee, ci kayam la amee. Président Macky Sall réalisé ko. Bon, mu nekk ministre des sports, ñu def infrastructure bu mel nii, coupe bi ñëw, xam nga loolu c'est de l'apothéose. Mais dañ koy gërëma Yàlla suñu borom, di ko sant Yàlla suñu borom, yéene ko aussi, yéene ko ko, parce que nit la koo xamante ni bii vraiment depuis qu'il est là mi ngi jéem a def lu mu mën pour le sport jëm kanam. Donc moom laa wax léegi rek, moo taxit Yàlla du fay wax bàyyi jëf. Et je pense que tey jii Yàlla fay nañu, coupe bi ñëw na, mais ci seen ay la ko Yàlla def. Et je pense que c'est le Sénégal seul qui gagne. Merci beaucoup.
Wane ngoram.
Guddi jigéen ñi le 19 mars. Xam ngeen Ketchup moom ay mbiram du tuuti. Àdduna nga koy waajal. Fas yéene rek nag bisu bébé. Fas yéene dem nag bégal sénégalais yi. Xam nga rek ñu làng ko.
Ñu làng ko.
Bon, kontaan rek, kontaan d'abord di nuyu ñëpp ñi ñuy seetaan et tout, et que di wax ne c'est vraiment une fierté pour ñun ñëpp ñu nekk fi, ñëw fekk suñuy naataango artiste ak tout le peuple sénégalais, parce que bon, même bu dee ñëpp mënuñu ñëw aussi, gis nañ ne stade bi ñëpp ñëw nañ, et que vraiment c'est pour vraiment inaugurer, comme ni ñu ko waxee, ce bijou là bi nga xam ne tey moom la ñu am, voilà, muy stade bi.
Lan nga mën a wax ministre des sports Matar?
Bon, juste kontaan, ah, kontaan, parce que bon, c'est vrai que aussi coow li day bëri rek, mais on voit que ne ñu ngi jéem a liggéey, xam nga, di jéem a góorgóorlu, parce que lii tey benn chose la boo xam ne day tax ñuy mën a ràññee Sénégal. Par exemple, tu vois, au moins bu ñu amee tey yeneen ñaari stade yu mel nii, loolu laa koy wax rek, ñu door si yeneen ñaar, nga xam ne au moins CAN bi dina mën a ñëw fii, voilà.
Li nga nu defal neex na nu.